Yóbbu ci métier wu vétérinaire.
Waaw, ci métier wu vétérinaire, Pape Cheikh, mu nekk ñi nga xamante ne ñooy docteuru jur gi wala sàmm gi. Donc ñoom nag seen métier nekk na métier boo xamante ne bu am solo la, waaye du ñu leen di faral di dem di leen seeti. Lan moo ko waral ak jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom moom la ñuy dund ci seen secteur, ak ku bëgg nekk vétérinaire fan ngay dem pour jàngi jee ko? Ñu dem xool ko ci élément bi, dellu si waat ci plateau bi.
Bismillah.
Nekk vétérinaire, il faut après un bac scientifique nga dem à l'école vétérinaire, école inter-état des sciences et médecine vétérinaire bu nekk à l'UCAD, def foofu 6 ans. Les 5 premières années, c'est les études, c'est les années d'études. La dernière année ci ngay bind thèse.
École bi, c'est une école inter-état. Am na plusieurs nationalités. Nationalité bu nekk aussi, chaque année da ngay envoyer les étudiants. Ku nekk da nga am sa quota nga dugal. Moom mooy former promotion bi quoi. Am na pratique yoo xam ni ça se fait fii nii à l'école, c'est-à-dire comme li nga wax ci labo yeeg, am nañ fi aussi benn clinique de l'école, dañ fay def pratique. Mais aussi tamit dañuy génn, moom la ñuy wax clinique ambulante yeeg les visites d'élevage et autres. Boobu dañuy génn avec les professeurs, dem ailleurs aussi pour def la pratique.
Métier vétérinaire mooy ki nga xam ne liggéeyam mooy saytu wérgu-yaramu mala yi. Ci ngay gisee ni nag am na ay vétérinaires yoo xam ne ñu ngi saytu wérgu-yaramu mala yi nekk ci àll bi, ñu leen di wax ay animaux sauvages. Ñenn ñi ñu ngi ci animaux domestiques yi comme man. Am na nag ñeneen ñoo xam ne yeneen vétérinaires yoo xam ne ñu ngi ci yeneen fànn, comme ci l'industrie agroalimentaire, ñenn ñi ci l'industrie pharmaceutique, defar garab yeeg yooyu. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci enseignement ak recherche. Sénégal nag ñi fi yar ñu ci bëri dese nañ faratal wérgu-yaramu jur gi. Dama foog ne nag aussi ñàkk xam ci la, parce que jur bi nga yore ci sa kër, boo xamoon ne mën na la wàll jàngoro, kooku di nga saytu bu baax wérgu-yaramam, parce que en quelque sorte aarale sa bopp la. Am na xeetu feebar yoo xam ne mala daf koy wàll doomu aadama, maanaam day jóge ci mala dem ci doomu aadama wala jóge ci doomu aadama dem ci mala. Yooyu la ñuy wax les zoonoses. Bëri na yu ma ci mun a citer ci yenn espèces yi, par exemple xaj yi, li ñuy wax feebaru say, xaj buy say ñu koy wax la rage, ça se transmet de l'humain à l'animal. Am na feebar yu ñuy wax tuberculose, dina jóge ci ruminants yi dem ci nit ñi par consommation yàpp bu mala bu mu dal. Feebar yu ñuy wax morve par exemple ci fas yi dinay dal nit ñi. Même suñ animaux de comme ay seko yi ñuy yor ak tout ça mën nay wàll nit ñi yenn feebar yu ñuy wax par exemple les ornithoses. Donc bëri na feebar yoo xam ne mala daf koy wàll doomu aadama. Moo tax saytu wér-gu-yaramu mala bi saytu la sa wér-gu-yaram. Loolu la ñuy wax le rôle du vétérinaire dans la santé publique. Li ëpp ci problème mu santé yi ñuy am du infection, mais souvent ay.
Oui, lu ñuy yar xar wala animal bu ne ci kër day dund, day feebar, donc il faut impérativement nga koy
Normalement.
Nga koy toppatoo.
yóbbu ci
Vétérinaire bi.
vétérinaire. Xar bu ëmb sax da nga ko war a yóbbu ñu koy wisit.
Dañ leen war a visite, Pape Cheikh, parce que ñoom itam dañoo am ay bakken, Pape Cheikh.
Écho ko. Nee dafa ëmb ñaari xar. C'est vrai que en fait loolu def daf lay bizarre. Mais comme par exemple ñi am ay gétt, ñoom obligatoirement dañu war di yóbbu seen ay xar.
Déggee. Waaw, dañuy vétérinaire, il faut.
Ah, je te jure, ca
Ca gétt ga.
Ca vétérinaire bi.
Ca vétérinaire.
vétérinaire ba, oui. Ah mais moi j'ai raison ou j'ai pas raison? Xar bu ëmbee nga yóbbu ko ci vétérinaire bu mu échographie ko.
Waaw, wax nga.
Mu xool ko.
Waaw Pape Cheikh, wax nga dëgg, dañ leen war a yóbbu ñu saytu leen parce que dañu am ay bakken.
Di wax ni rek vétérinaire dafa nekk benn métier bu am solo, ndax li tax ñu war leen yóbbu, Pape Cheikh, mooy di que si mala yi nga xamante ne moom la ñuy yar suñu kër yi, moo xam mu nekk ginaar, moo xam mu nekk xar, wala ñii di yore fas yi wala dara,
Xar day am carnet.
Yooyu yëpp sax mala yëpp normalement.
li tax ñu war leen gën a saytu moo di dafa am ay xeetu jàngoro yoo xamante ne dafay jóge ci mala di ñëw ci nit, waaye également du jóge ci nit di ñëw ci mala.
Oui. Amoon na feebar bu siiw bu amoon daloon nag yi, xaw ma nu mu tudd.
Vache folle.
Vache.
Vache folle ou quelque chose comme ça, oui.
Même rage yi ñuy wax ci xaj yi,
Grippe aviaire.
Oui, xaj.
affaire de morve, waaw, ay morve ak yooyu yëpp,
Il y avait grippe aviaire.
Waaw.
pour ñi nga xamante ne dañuy
Diallo laa sant ngeen di paa bi juróom bi, xoolal li ma wax rek.
yore charrette di toppatoo fas yeeg yooyu, donc ñooñu ñëpp war nañu ko xool.
Sophie ngi solo ko simmeeku rek ay Sophie.
Wa même bu dul dara tamit sax, ndawal bi nga xamante ne dañ koy jëfandikoo, su fekkee xar bi wala ginaar bi dafa am benn jàngoro, buñ ko rayee mën na des ci ndawal li. Loolee lépp moo tax ñu war a dem saytu li nga xamante ne moo di métier wu vétérinaire. Mu nekk nag surtout obligation ci ñi nga xamante ne dañuy def élevage de masse, parce que tey jii munoo jaay benn laadum boo xamante ne nga ne 1 million nga koy jaay wala 2 millions, te
Tamuy suivi.
Te fere woo ci.
laadum boobu munoo ko toppatoo, il faut nga dem di ko yóbbu si vétérinaire. Te ñoom am nañ possibilité, su fekkee nit ki dafa nekk koo xamante ne da ngay élevage de masse bi si nga nekk, comme ni ma la ko waxee, xam nga boo yoree lu mel ni ay 200 poussins nga dugal leen, munoo leen jël ñoom ñëpp yóbbu leen ci vétérinaire bi.
Ouais. Non.
Bu boobaa moom dafay déplacé wu ci cabinet am, ñëw fekk si la pour mën a vacciner poussins yi. Et puis
À domicile.
Ok.
à domicile, est-ce que et puis ñun si suñu kër yi ñu ngi yar ay ginaar 45 jours, da nga ko xeeb, parce que nga ne si la ginaar bi di am 2 kilos peut-être nga mun ko jël jaayaat ko, mais xamoo ni que si biir 3 semaines yi moom ginaar gi war na ci mën a am ay jàngoro.
Waaw. 2 kilos.
Léegi nag li nga xam ne moom la vétérinaire bi di def, moom lay jug dem toppatoo li nga xamante ne moo di ginaar googu ngir yow nga mën ko après utiliser comme ni mu waree. Donc mu nekk loo xam ne ba si xar yi am na ay xeer yoo xamante ne moo boo demee ci mbaar yi moom lay kii foofu ñu koy mar.
Ba ci xar yi. Moom la ñuy mar.
Donc yooyu dafa nekk yoo xam ni vétérinaire moom moo la koy
Ñu koy mar, waaw.
Moo la koy digal, oui.
conseiller pour nga jël ko. Ay vitamines la am yoo xamante ne pour bu ñu amee saan ak yooyu. Ba ci nee na jafe-jafe yu ñuy gën a rencontrer moo di nit ñi ni ñuy xontee seen jur.
Xont bee baaxul.
Mu ne xont bi bu baaxulee mën na indil xar mi ay jafe-jafe yu bëri yoo xamante ne
Yenn feebar yi.
Ci biir bi.
mën na si jaaree faatoog yooyu yëpp. Te léegi yow moom ngay dem pour mu conseiller la yow naka nga war a joxee sa jur mu lekk lii, boo ko joxee lii dina ko mën a lekk ba nga xamante ne digestion am dafay facile, parce que bu fekkee yow ndawal li rek moo la yitteel, toppatoo woo xar bi, li nga ci bëgg yaakaar naa ne doo ko si am.
Dëgg la de.
Ngir nga am élevage ak sa xel mu dal sax, yaakaar naa ne vétérinaire daf fay daal di am solo. Mu nekk métier boo xamante ne, Pape Cheikh, bu am solo la, ñu war leen xooli. Mais nee na jafe-jafe ñoom yi ñuy gis ci seen ay secteur moo di dafay am ay nit yoo xamante ne dañuy yàgg di yar rek, après ñu xalaat su xar mi amee dara wala nag bi wala kii, ñoom dañuy ne miin nañ, yàgg nañ si yar, commencé créer ay garab yoo xamante ne ñëw di jënd te ñoom xamuñu si dara.
Ñu soog a ñëw.
Donc parce que yow yàgg nga si, voilà, donc
C'est un métier, hein, c'est un métier, c'est un métier, c'est un métier.
Il faut que c'est comme médecine,
loolu la.
Oui.
ah,
Oui,
Bah oui,
Waaw,
toppatoo
vétérinaire, c'est
oui, ci médecine la bokk.
donc soo mënul dem, su fekkee am na kenn
ouais, bah oui.
Oui.
ku nekk sa koñ, am na nooy waxee ak moom, moom dina mën a ñëw déplacé wu ñëw xoolal la ko. Mais li ñuy bañ mooy nee na tout le temps ngay ñëw di jëlal sa bopp ay garab, parce que am na fu muy toll, yow garab yi ngay jox su yàggee mala bi te xamoo li nga koy jox, dafay am résistance aux bactéries, nga xamante ne dootu ko garab gi dootu ko jëriñati dara, te yow soo ko lekkee daf lay daal di indil ay jafe-jafe.
Dootu ko def dara.
Donc li gën mooy nga jël ko di ko yóbbu. Mais beneen problème bu ñuy am ñoom seen secteur, Pape Cheikh, moo di que dañuy am ay jafe-jafe. Nee na par exemple koo xamante ne dafa def,
Eh, laaju ñu la.
nee na ñi nga xamante ne dañu nekk ci wàllu santé humaine, maanaam yéen docteurs yu ñuy gis par rapport ak ñoom ñi nga xamante ne dañu nekk ci santé animale, nee na dafay am problème de considération. Maanaam nee na ñi nga xamante ne dañu nekk si li nga xam ne mooy santé humaine, waaw, ñoom dañuy am suñu génnee benn hiérarchie bu tudd A1 spécial, alors que ñoom vétérinaires yi A1 simple la ñuy am, te ñoom ñoo bokk nombre d'années yu ñuy jàng ak yooyu, ñii 6 ans génn def thèse.
Santé humaine. D'accord. Lan moo leen différencier alors?
Donc si grade yi nga xamante ne moom lañ leen di jox.
Oh, ci grade la.
Donc problème de considération, te yaakaar naa ne ñoom am nañ ordre des vétérinaires, ñu ngi
D'accord.
Très bien.
ciy xeex. Donc wax nañ ni que jafe-jafe yooyu daal moo nekk loo xamante ne moom moo leen gën a metti, Pape Cheikh. Donc nee na nguur gi su leen si mën a dimbali, parce que médecin médecin la, jàppale leen pour ñu gën a am plus de considération, et puis nit yi ñu bàyyi di xaar ba seen mala yi nekk phase terminale ñu doog leen di yóbbu ci vétérinaire.
Ñu yóbbu leen.
Voilà, donc ñoom ñooy toppatoo wérgu yaramu jur gi, mala yi, Ñun ndawal lee ñuy intéressé souvent, mais am na ci ñoo xam ne ils sont tellement passionnés d'animaux. Am na ñu yar ay xaj seen kër, am na ñu amee ay muus seen kër, ay yeneen mala yoo xamante ni ci biir kër gi la nekk. Donc baax na quand même ñu am ay cabinet vétérinaire yu baax, yu mucc ayib, yoo xam ne ni dinañ fa mën di yóbbu suñuy animaux. Merci Marianne. Ay crevettes ak yooyu ci animaux la bokk. Ay jën par exemple, am na ñu am ay kii, ay aquarium seen kër. Léegi mën nga yóbbu jën bi ci vétérinaire bi, non?
Bah oui.
Damay laajte rek de. Yéen sama question yi ay question bête ngeen ko jàppee, mais bête ba de.
Man de fekk
Mën na neex nag.
Parce que am na si yoo xamante ne
Oui, il y a des gens qui sont Il y a les animaux de la mer par exemple. Balaa ngay dem def ba ngay togg suppu kànja, da ngay jënd ay animaux, ay crabe ak sox soxoor. Est-ce que yooyu bu feebaree donc ko war a yóbbu ci vétérinaire?
Fekkuma fa.
D'accord, fekkoo fa ay kii sox soxoor.
Waaw, man daal ay ginaar laa fa fekk ak ay xar.
Tu sais que am na ak jën, yenn jën yoo xamante ni dañuy am ay suivi.
Xam naa daal.
Par exemple, un truc qui vient pour voilà, donc ne la ndox bi nga war a changer.
Culture jën yi, les
D'accord.
Moo tax mu changer couleur wala moo tax Voilà, mu commencé di nekk au fond.
Mburu.
Wala mu ne li nga koy jox, da nga koy alimenter lu bari. Donc il faut lui donner moins.
Ils ont leur
Voilà, parfois ñu ne la tëbal 2 jours balaa nga koy joxaat mu lekk et tout ça là. Donc oui, dañuy
Bon, d'accord. De toute façon, métier bu noble la. Merci Marianne ci présentation bi nga ñu indil jëm ci métier wu vétérinaire. 9h52 mooy doog a jot. On vous